Li tax ma ne alhamdulilah, gis nañu ay nit yu ñuy exploiter seen suuf di fa gas or. Ñu ci am lu leen metti, di def ay manifestations, ay médias di leen couvrir, ñuy dénoncer ce qui se passe te dara du leen ci fekk. Ay gendarmes encadré leen. Ñu def manifestation yi ci jàmm ak salaam. Macky Sall ci nguuram Xosanto da ngay manifester ñu dóor la bal nga daanu. On a tué deux personnes.
Ci lu yàggul dara.
Laata Xosanto, fàtte ngeen rey yi amaatoon Kédougou. Du lu bees de, du Xosanto, Xosanto dafa mujj am, mais du lu bees. Nguuru Macky Sall yàgg nañu rey ay nit ak ay manifestants ñu dañuy réclamer condition de travail bu baax wala ñu bañ a exploiter seen suuf te duñ ci am benn avantage. Mënoon nekk ci tool bi ñuy exploiter or Khalifa. Amoo loo lekk, amoo loo naan, amoo école, amoo bérébu fajukaay. Ku la gis yërëm la, nga bokk ci ñu gën a ndóol. Loolu dund sondeel la. Di leeral nit ñi, di lakk sa bopp. Loolu la waa ji dëkk ci gox boobu ni na dakk. De toute façon suñu kilifa yi daañu ko xoolaat parce que dafa bokk ci ressources yi nga xam ne Sénégal daf ko am te ñu koy jëlee ci suufu Sénégal te ñépp xam ni ni ñu ko doon doxalee jaaduwul. Fàttewuñu dossier bi fi amoon barki démb, ñu ko doon lawti lawtee ci jeexagul, muy diggante Macky Sall ak Ablaye Sylla ci oru Sénégal bi ñu doon dugal ci ay jet privé. Am na ay quotidiens yu bari yu ci bind, leeragul ci côté Macky Sall, leeragul ci côté Ablaye Sylla, leeragul fenn. Mais biir nañu ni daal ci wax ci ñi nga xam ne ñu def ay gëstu, en tout cas France bokk na ci réew yi ëpp réserve ci wàllu or. Te France amul benn fepp or. Te am na ñu wax ni or bi ëpp bi nekk France oru Sénégal la. Nan la Sénégal nag mën a servir France or ba mu bokk ci réew yi ëpp réserve en Europe te moom amul or? Ça pose problème. Kilifa yi daañu ko xoolaat parce que wóor na la nii xeetu exploitation boobu ñuy jël or di ko def ci ay jet privé et commencé wul ci Macky Sall. Loolu ci temps Ablaye Wade la woon. Coow nañ ko fi ba tàyyi. Ablaye Wade jël ko jox ko ñii, ñii jël ko jox ko ñii, ñii jël ko, yooyu yëpp dafay changer. Parce que mënoo nekk fu ñuy gase or ci façon bu formelle, sans compter clandestinité bi ci am. Bul fàtte ni il y avait même benn xeex bu amoon ci diggante ay Maliens ak ay Burkinabé, ba ñu reyoon fa ay nit yu takkoo takku. Ñooñu mooy ñi nekk ci or bi de façon clandestine. Ñooñu dong ay menaces lañu ci population bi ne foofu. Parce que même ci biir toolu population bi, bu ñu ñëwee di xëccoo ak population bi fa dëkk doon ay Sénégalais, dañu leen di bundu xataal, dañu leen di intimider. Parce que ñoom, parce que xam nga or dafa am tuuti affaire gangsterie quoi. Li ci légal légal na, te même li ci légal dañu koy def de façon discrète. Ngaa kay duñ ko xam, ku ci bokkul doo ko xam, baadoolo yi bokkuñu ci. Affaire nandite la, affaire guerrier la. Ñi ci nekk ci façon bu clandestine aussi la même chose, affaire gangster la. Da ngay am fit, am courage, mën ci am tuut. Léegi nag Maliens yi, Burkinabé yi nga xam ne dañu nekk foofu ñuy gase or ci façon bi nga xam ne clandestine la, aussi dañu nekk menace ci population bi. Donc li ci gouvernement bi war a taxawee yaatu na lool. Mais de toute façon ak lu mën di am, permettre nañu ña fa dëkk ñu def ay manifestations pour dénoncer ce qui se passe, pour métit lu jaaduwul, pour wax ni ñu leen di exploiter et demander conditions de travail ak conditions yu gën a baax ci seen wàllu nekkin ak seen wàllu dëkkuwaay, et ñu encadrer leen ñu def boobu les manifestations. Par contre ci nguuru Macky Sall moom dañuy manifester ci kanamu sous-préfet, xaw ma préfet, ñu dóor leen ay bal ñu daanu. Waaw. Et ñi ñu reyoon Xosanto lan la woon? Ñii sax a leen gën a metti situation. Ñoom lañ doon demander mooy wàllu emploi, heure, wàllu emploi de, nu ñu koy waxee, emploi de temps.
Kese.
Heure bi ak heure bi la ñu bëgg a liggéey, bëgguñu liggéey heure bi ak heure bi. Dem demander préfet mu jox leen autorisation pour ñu manifester, pour demander suñu entreprise. Bu ñu xëyee ba 7 heures, 14 heures nañu wàcc, bu ñu dem ba 18 heures parce que liñ ne fay jaru ko. Loolu mooy manifestation.
Lu yomb rek la.
Ñu dóor leen ay bal ñu daan. Loolu ci nguuru Macky Sall la xew. Macky Sall dem ba kenn du manifester. Ba kenn du manifester. Man Sénégal yi diggante mois de mars ak léegi ni ñu mën a fàttee ñaaw teef yi fi Macky Sall def, man xawma ko. Xosanto yàggul.
Non, yàggul dara.
Yàggul.
Ñu ngi fii loolu kay.
Ñi deewoon ñu ngi leen di jooy, noppeeguñu. Kon bu ñu gisee ñeneen ñuy dund lu mel noonu, def ay manifestation ci jàmm, ñu encadré leen ci jàmm, dañ naan alhamdulilah. Au moins am nañu askan wuy metti lu li ko metti te kenn du ko bundu xatal, kenn du ko intimider, kenn du ko persécuter, kenn du ko dugal kaso.
Yow xool diggante Kaolack ak Dakar, awal ci dëkk yépp, chauffeur yi nekk ak chinois yi di liggéey ci autoroute bi, bi ñu manifester dañu leen a jàpp. Chauffeur yi doon xeex ak chinois yi ci chantier yi dañu leen a jàpp. Ñëpp ay sénégalais lañu. Nga ñëw Mbuur, ñu doon def ay manifestation dañu leen a jàpp. Nga dem Sindia, ñu doon def manifestation dañu leen a jàpp. Xoolal ce qui s'est passé au Sindia. Ay oto yi fay jaar di daw ak vitesse woo xam ne jaaduwul, mbëkk nit mu dee sans respecter dos d'âne yi. Askan wa xëy baare taliba pour dénoncer ce qui se passe ak vitesse bi nga xam moom la fa oto yi di jaare. Ñu jàpp xale yi doon manifester, tëj leen. Te ñi leen jàpp tëj leen, wóor na leen ni li xale yi di wax dëgg la, parce que bu weesoo accident bi oto fiire nit mu dee, ñaata accident mortel xalifa jas laa jëkk a fàttaliku ci wàllu histoire, benn njaga njaay bu jógee gàmmu saaraan ci jaaykatu màngo yi, rey fa lu jóge 10 nit. Du lu bees. Jas laa jëkk a yem ci benn accident boo xam ne kenn nettaliwu ma, maa ci yem, parce que war gaynde bi bokk naa si ñu doon jàppoo ñi dee ci oto bi pour génne leen, kon maa ci yem. Am benn L200, parce que benn bus moo jóge woon Dakar, benn war gaynde topp ci ginnaawam, camion topp ci ginnaawam. Bus bi ñëw ba yëg doodaan bi, freiné ci digg tali bi, fekk war gaynde bi accéléré na bi mu passé doodaan bi, amatul pexe, bu wàccee dafay daanu, mu percuté taatu bus bi, choc bi metti, oto bi amul woon doole, ñi ci dee bëri cinq personnes ci saa si. Camion bi xam ne bu ñëwee tàncaat oto bu ndaw bi ci bus bi, àdduna bu tukki lay doon te mun na rey ñeneen ñu nekk ci bus bi. Camion bi pivoté moom, saaraan côté gauche ne le, parce que camion bi Dakar la jógee woon. Bi muy saaraan, benn L200 bu jógee woon Mbuur mu ngi daw moom itam, lu mëntu contrôler, ñëw percuté ci wagon bi, simile bi sama waay, cinq personnes ñoo ci nekkoon, ñëpp a dee. Chauffeur bi ki doon dawal donc avant ñu koy génne def nañu lu ëpp une heure de temps ñu génne ko ba noppi teg ko, waa sapeur bu Saly soog a ñëw. Fa la ñu nekk ba 5 heures du matin, ñu soog a uti ay machines yu ñu daggee oto bi pour teggi capot bi ci kaw pour génn ñi dee nekk ci biir. Yi ma lay wax accident mortel yi ma lay wax yëpp biir jas la, ñëpp di ko gis teg ci seen bët. Oto yi continuer di fa aw ak vitesse, rey fa ay nit. Xale yi gën di manifester, li gën kay mooy dalal seen xel. Sous-préfet moo war a ñëw waxtaan ak ñoom, ñu ngi leen di jéggalu ànd ak commandant, parce que Diass am na brigade. Ñu ngi leen di jéggalu ci li am, daañu continuer veiller ci seen sécurité. Ñu ngi leen di ñaan ngeen def benn comité, fekk ñu brigade wala ngeen fekk ma sous-préfecture ñu waxtaan, parce que li am ñun la gën a metti. Waaw kay, waaye jël gendarmerie xëpp leen seen kaw. Ñu jàpp ci ay boy, yóbbul leen kaso, taxawal leen devant les bars di leen juger. Lu tax ngeen di baaree tali bi? Et les morts amuñu ndey, amuñu bàyyi. Loolu ci injustice nguuru Macky Sall la bokk. Et pourtant dëkk ba am na maire bu fa dëkk, mais maire ba apériste la. Sax boo defee lu mu jàpp ni moom àndu ci, mu jaay la doole, parce que foog na ni moom jimbóori la foofu noonu. Yu mel noonu ñu ngi néewale ay nit doole noonu. Bu ñu demee ba gis ay nit yu manifester, ñun mënuñu def lu dul sant Yàlla, xam ni def nañu grand pas ci wàllu changement, alhamdulilah.
Waaye ñu àddu, ñu teel cee àddu balaa moo jur leneen. Ñu teel cee àddu balaa moo jur.
Ah mais bien sûr, non, comme kilifa yi dégg nañ ko, ils vont trouver une solution. Parce que xam nga ni segam secteur yëpp la ñu laal, waxuma la secteur bu riche bu mel ni fu ñuy exploiter or. Gis nga Birame Souleye Diop dem na Ndindoori, Ousmane Sonko dem na fa, dem na Thiès, dem na, dem na, dem na, dem na. Donc même foofu demoon na foofu d'ailleurs, waaw, demoon na fa, avion la, waaw, demoon na fa. Donc dina fa delluwaat pour xam ce qui se passe, parce que ay techniciens la àndal. Daañu observer, xool, soo ko xool ci kayit yi, xam décision yi jël. État la, on peut pas tout exposer aussi ci mbedd mi.
C'est impossible.
C'est ça.